Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, xam naa ni namoon ngeen ko waaye moo leen raw. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool, doxin wi tedd lool, jëmm ji yàññ loolu, waaye nag ki ko def du kenn ku dul maamam, turandoom, tudd ko ba pare ne nañ koy woowee Cheikhouna. Serigne Cheikhouna Alxuraan lañ dalal tey, suñu kilifa gi, suñu sëriñ, suñu jàmbar bi mi nga xamante ni Serigne Sidi Muxtaar mooy léppam, defal ko léppam, jàngal ko, yar ko, tuddee ko boppam ba pare ne nañ koy woowee Cheikhouna. Loolu nag jagle la, looloo waral mu jëf jëfam ju rëy ji, def jéego ba ñu koy woowee Serigne Cheikhouna Alxuraan, ndax daara yi mu yor takkook alxuraan di ci def lu ne, di ci def, di ci dindi, am ci sañ-sañ nag. Looloo waral ñu seet si ko, waaye nag fekk si ko ci guy mbind dëkkam, dëkku maamam. Li ñu gën a neex ci moom, boo fi duggee ko laajte rek Serigne Cheikhouna Alxuraan, kàddu gi benn la, boroom xam-xam la, kilifa la, waaye nag ku am taalibi la. Loolu la seede yëpp mbooloo doon benn. Looloo nag tax nag Allô Sénégal dafay sawar ci seet si ko, fekk si ko dëkkam, fekk si ko gërëm këram, bërëbam, ngir waxtaan ak moom ci xam-xam bi, waaye nag ngir waxtaan ak moom ci digganteem ak maamam, digganteem ak sëriñam, waaye digganteem ak ki ko yar, taqali ko wuñ benn yoon, muy Serigne Sidi Muxtaar. Tey nag waxtaan bi dina laal lu ne, waaye duñ fàtte actualité diggante Ousmane Sonko, Macky Sall. Coow li jóg na, Ousmane Sonko day doon candidat waawam déet, sëriñ bi dina ci wax. Macky Sall candidature am, ndax réew mi dina tàkkam déet, ndax dinañ ko valider ak déet, loolu lépp sëriñ bi dinañ ci waxtaan. Waaye nag sëriñ bi dafa yàggoon di insister ci candidature Ousmane Sonko. Tey nag dina ci wax lu leer, résultat final bi tey lay leer, ndax sëriñ Cheikhouna Alxuraan génnam bi tey dafa am lu mu làmb. Dañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom itam ci imam bi nga xamante ne moom mooy imam Balla Mbàkke, dëkk fii Touba. Ngeen gis jëf ji nga xamante ñu ngi ko doon jéem a jëf ci tabaski bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu sëriñ bi, suñu xarit, suñu soppe, waaye suñu kilifa, muy sëriñ Cheikhouna Alxuraan, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Basmalatan tajxalani llahu biha jaarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ama baad, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaar, rawatina sama gan yu tedd yi nga xam ni bàyyi ko nan fa sore sore.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne fu ngeen bàyyi ko sore na, ñëw fii ba Touba ngir xam-xam, leeral xam-xam. Loolu ñoo ngi leen si ndokkale bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kulu murid, di ko ñaan suñu borom bàyyi ko may ko wér. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom dolli ko fa yàgg, dolli ko may wér, ak mboolem njabootu Cheikh Sidil Muxtaar gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan suñu borom dolli si réew mi jàmm. Di leen dalal bu baax a baax itam, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi ci dalal bi. Li tax boo nee sëriñ Cheikhouna Alxuraan rek, kàddu yi dafay doon lenn, muy sëriñ, muy ku mënti doon, boo ko laajee, rawatina kilifa yi nga xamante ñoo nekk fii Touba, boroom xam-xam la lañ lay wax, boroom njariñ la, boroom asraar la. Waaye nag dañ naan la li mu am lépp war na ko mën a am, ndax ku fonkoon, ku gëmoon, ku bëggoon sëriñ Sidi Muxtaar la, mu defal ko lu ne. Est-ce que mën nga ñëw dikkal sa digganteeg sëriñ bi tey?
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax si laaj boobu. Xam naa dinaa si sawar tontu, waaye itam tontu gi itam dana ma diis lool, ndax jëmm jooju dafa toll si man foo xam ne xuus si lu yàgg di si wax du ma ko man.
Ndeysaan. Wallaahi.
Ndax dafa jege sama xol. Ndax koo xam ne daanaka lépp moo la ko defal ginnaaw Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax bi ma ganee jamono, moom moo ma leewu, tudd ma jëmmam. Bi ma tuddee ba noppi, wax sama waajur ni ko nañ ma woowee Seexuna. Bi ma demee ba am 5 at ak 4 weer la ma laaj sama waajur. Jël ma, yëkkati ma, yóbbu ma Xelkom, teg ma si loxo sëñ Saliou, yóbbu ma Xelkom Daaru Salaam. Daaree diisam dem jàngi alxuraan. Yàlla mi dara taw itam ak ndogalam, daanaka Xelkom def ma fa ñettaat wattu alxuraan.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne ñi ma daan jàng alxuraan sax dama leen a yéemoon maanaam.
Waaw.
Ndax tuut tànk gi ak itam daanaka, waaw, tabarkalla daal.
Tabarkalla.
Daanaka moo tax sëñ Cheikh alxuraan bëri na ñu muy jaax, waaye man tudd ma ko sama bopp de.
Déedéet.
Ba ma nekk si daara ji lañu ma ko commencé daan woowee. Nga xam ni ay mbir yu yéeme yéeme yéeme. Ndeysaan, barki dem rek maa ngi seete woon sëñ Abdou Lahad Dieng mi nga xam ne moom la sëñ Saliou dénkoon xel ko, moom daan jàngal. Mooy fàttali sama ndaw yu lu bëri ba, ndeysaan, naan yow day Yàlla te naa dafa ndimbal lool, ndeysaan, daanaka bi ngay doon tuut tànk. Léeg-léeg nit ñi danaa ñëw di la naan sëñ bi ana sa ndongole, sa ndongole ndaw li.
Ndeysaan.
Ngir maanaam teel gu ma am, maanaam damaa am teel teel ubbeeku si alxuraan.
Waaw.
Loolu nag maanaam du suñu njàmbarte. Amaana ba ñuy dem kilifa gi ñu ñaanal.
Waaw.
Muy sëñ Sidi Muxtaar. Yëkkati mi tam teg ma si loxo sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Am na yoom def si sama jëm na, waaye yooyu du lépp la si leeral na si kabara.
Waaw.
Ñu jóg maa jële Touba kër sëñ Saliou gi, doog maa yóbbu Xelkom. Xam naa mbiri batin yooyu dox si diggante ñaari kilifa yooyu. Xam naa moo fayu sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Moo tax nag alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw.
Looloo tax.
Daanaka li ma leer sa bëriwul lu ma koy leer, waaye nag nit léeg-léeg nit da ngay toll foo xam ni faaw nga wax nit ñi sa bopp la yaay kan.
Macha Allah.
Waaw, ndax jamono ji kat dafa toll foo xam ni jafe-jafe yi bëri na trop. Waaw, daanaka ndeysaan ñu bëree bëri bëri doy dal ñaan, doy dal nan ñaan. Ñu bëri bëri maanaam ginnaawel nañ ko.
Wallahi.
Ñàkk ñu ko gëm de, dañoo gisul ku leen taxawoo.
Lu wér.
Waaye nag man li may xeex waxtu wu nekk.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni 2010 ba sëñ Sidi Muxtaar toogee xalifa, koor gi sa njëkk, korite ga ba ñuy julli ji ñoo àndoon. Bi toogee, maanaam discours bi mu njëkk a def si xalifaam gi.
Waaw.
Dañuy bëggatuma dégg murit ak tijaan laay laay nag nangam. Te itam ñaari kore yi fi daan am ak ñaari tabaski yi bëgg naa mu jóg fi te dinaa si dox ba te suñu borom dina ma si may ndam. Ba ma xel ba loolu si teg. Daal dinaa si dox te suñu borom dina ma si may ndam. Man nag si li may xeex ak li may dox.
Waaw.
Fexe ba ñi nga xam ne dañoo doy dal ñaan, ñi nga xam ne dañoo gëmatul ñaan, nañ ma woo te xam ne ñaan lu sax la.
Allahu akbar.
Fii moom alxuraan moo fi nekk du sax dakk.
Lu wér.
Waaw, alxuraan nag moom maa faratnaa fi kitaabi min shay'in.
Déedéet.
Ba wut dara. Wa nunazzilu mina alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahma. Waaw, te foo ma fekk ma toog rek, mën naa ko fa bind ba màgg. Mën naa ko fa tari ba màgg.
Ndeysaan.
Xool ko ba bind ko ba àgg te duma ko xool. Loolu moom ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax a baax mi nga xam ne moo ñu ko baaxee.
Macha Allah.
Te itam ginnaaw jàng ko itam ba mu mokkal ko bind ko itam yëm ma si loolu yi. Yàlla suñu borom dimbale ma ma samp ay daara.
Waaw.
Si ndigalu sëñ Sidi Muxtaar. Nga xam ne gone yu bëree bëri wattu na alxuraan sama loxo bopp bi.
Dëgg la.
Loolu lépp ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, moo tax léegi-léegi damay toog bu yàgg sax sama maanaam sama jëmm sax damay jaaxal.
Ndeysaan.
Waaye nag ba ma xalaat ni alxuraan moom mën tëliwu dara rek.
Déedéet.
Ma waa kay Alhamdulilah.
Mi ngi noonu. Ndeysaan. Mbokki internet yi, yaakaar naa ku jëflanteeg moom.
Daanaka bëri na si ñoo xam ne bañ may woo ne man de sëñ bi daanaka damaa demoon ba gëmatuma ñaan. Waaye nag yow dama laa gis naa la woo ba xam. Waaye kooku fa lay bàyyi xam ne ñaan lu sax la, lu am la.
Lu am la.
Waaw, ndax ñaan dafa doon loo xam ni du ceeg na ngay jug maanaam jàng as xam-xam rek wala nga sol sa mbubb ni damay doon ñaan ko Yàlla, déedéet.
Déedéet.
Loolu dafay doon loo xam ne jagleelu suñu borom la. Yow mii sama kër gi boo fa toogoon 3 weer.
Waaw.
Lépp loo bëgg a xam si xam-xam la saa ko xam. Ndax bëri na sëriñ si yoo xam ne maa leen ko jàngal.
Waaw.
Baa xam ne bëri na sëriñ si bëri bëri ñoo xam ne yaa ngi leen gis fii ñi borom tur. Ginnaaw Yàlla lu ñu xam maa leen ko xamal. Waaye nag yëf yi da du loolu yi. Loolu mbirum ñaan Yàlla dafa doon loo xam ni maanaam dafa nu koy wax dafa kii sans secret, xam ni ko wax noonu, waaw. Mbiru suñu borom la.
Waaw kay.
Waaw.
Waaye sëñ bi.
Nga xam ne bi ma nekkee si daara ji di jàng alxuraan, ki nga xam ne moo daan jàng alxuraan, damaa nekk doom loxoom. Nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga si daara ji ngi am aajo, man la daan woo teg ma si wetam. Bindal ko nangam, bindal ko nangam, bindal ko nangam. Xam ne loolu dañu sa toxante. Man ba ma commencé yëngu si wàllu jàng, xaw ma kan, damaa xamee rek nekk si, xaw ma kañ laa ko tàmbali.
Ndeysaan.
Loolu dafa doon loo xam ne jagleel suñu borom la goo xam ne moo ko na ma sama jëmm ji.
Moo tax ndeysaan.
Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku jëflanteeg moom wala nga dugganteeg moom xam ni alalu mag ñi la. Mag ñee ko def ni mu mel. Moo tax bu waxee mag ñee wax, bu jëfee mag ñee jëf. Moo tax li ñu naan ko alalu mag ñi nga, doo fi alalu gone. Moo tax xam-xamu mag ñi la yor boobu ba léegi moom Serigne Cheikhouna. Ci la ñuy tàbbi dugg ci waxtaan bi, ndax boobu dañoo jaar ci Serigne Sidi Muxtaar mu tedd mi nga xamante ni moo la def loo am moom la, noo mel moom la nga koy sagoo boobu ba léegi. Tey nag dañuy tàmbalee waxtaan bi ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla gannaaw sa maam noo mel wala loo am sénégalais moom lañ la xamee, muy boole ay nit. Ba nga ko dalee def yàgg na, dem nga nañ ba ni est-ce que doo ci spécialisé wu doon boolekatu nit kase, kuy liggéey ci wàllu nopp kase, waaye xam-xam bi yaatu na ba lu ne xat na ci. Moo tax tey falaa bëgg ñu tàmbalee waxtaan bi.
Waaw, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin. Daanaka aajo jooju moom.
Waaw.
Rus naa nit jàmbat ma ko ba pare te amu si ndam.
Allahu akbar.
Te ba sa gën a yàgg du gën a 3 fan.
Hein?
Wax naa ko si alxuraan.
3 jours.
Ba sa gën a yàgg la, ba sa gën a yàgg.
Waaw, waaw.
Léeg-léeg nit dana ma woo si diggante bu taratar bu yàqu lool. La ma si def du gën a 24 heures mu daal di jàppandi. Loolu yi nag jagleelu suñu borom la, ndax daanaka boo demee si médecin yi wala nit ku nekk lam nekk dana sam am loo xam ne moo si spécialisé, nu ko wax si tubaab.
Spécialisé wu.
Spécialisé, waaw kay, waaw kay. Man nag Yàlla dafa dogal lii nga xam ne mooy mbirum nopp.
Waaw.
Nga xam ne ba ma nekkee si dara ja doon xale bu ndaw, dama ko daan fowee.
Waaw.
Daan bind Fatiha ba mu àgg ubbi miim bi. Def ay tur. Daan bind maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik. Nga xam ne si ba toon nii mën naa firim 100 nopp yu bokkut te bu tudd ko tuddaat.
Tet.
Nga xam ne man du ma bind noob di ko xool bu mu mën a doon nag. Waaye nag dafay aju si ñaari diggante yi. Diggante bu nekk ak lam laaj.
Waaw.
Waaye du cee da nga yor benn waaye benn secret noob rek.
Waaw.
Ku la woo nga ne ko bismillah mën naa ko, maa mi defal la ko. Du noonu Ki nga xam ne woo na la ngir jàmbal la nopp, faaw nga xam turam moom mii ak turu waajur mu jigéen ak kami nopp la itam.
dugal ko, déedéet.
Ginnaaw si ñaari diggante yooyu boo ko xoolee ba noppi. Waaye nag li si jiitu mooy xool ba xam suñu borom na mën a sa amulub sëy ba pare, bu fekkee ñaar ñu bëgg a takkante la nag. Bu fekkee nag ab sëy la moom.
Waaw.
Lub sëy ba yàqu, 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 24 heures du ko génn mukk te sëy ba defarwut.
La ilaha illallah.
Ndax dégg nga bu baax a baax?
Dégg naa la de.
Masalan ki nga xam dafa yor soxnaam, mënu am si moom lu ko neex.
Waaw.
Donte sëy nañ 100 at, musu am si moom bis bu bànneex, musu am si moom dund si moom bànneex. Waar naa ko si alxuraan karim, waxtu ma ko defee la ma ko defal rek, balaa waxtu waa delsi, du si am, du si jàmbat dara. Loolu moom ñu bëri xamee nañ ma ko sax. Waar naa ko si alxuraan.
La ilaha.
Loolu dama si yor ay secret, bëri na si sëriñ soo xam dañ leen ko jàmbat, dañuy jéem a jéem ba tële.
Waaw.
Dañ may woo ma dimbali leen.
Waaw.
Loolu itam alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye leneen looy dimbalee sëriñ si, Mu toq suñu nopp loo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ seddalee suñu dëgg rek, bëri na ñoo xam ne dañ ko fiy jël si di ko joxewaat, muy wàllum jaaro.
Waaw, jaaro nag dafa doon loo xam ni dafa am solo si dundu doomu aadama, ndax doomu aadama boo nekk si àdduna di góorgóorlu di góorgóorlu di liggéey, da ngaa war a fexe bay sabablu, ndax wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fatba'u sababa. Nit ki loo yor marchandise lu mu riche riche riche, faaw nga xool loo xam day lay dimbali si nit ñi, nit ñi di la dikka di la dënbal. Ndax ndomb googu nga xam ne ñoo ngi koy liggéey.
Waaw.
Ak jaaro boobu yi.
Waaw.
Ak yami àndal.
Waaw.
Billahi wal qur'aanu azim. Képp koo xam ne maase nga am yooyu, comme masal li ñuy wax maanaam gaam lañ ko xam, gaam yu ànd la.
Waaw.
Maanaam ndomb gi ak jaaro bi ak yemi àndal nag. Yooyu képp ku ko am at mi, maanaam at mi nga ko takk.
Waaw.
Doo ko génn mukk te nekk millionnaire.
Sëñ bi, jaaraat ci jaaro bi ak ndombaleeg li muy àndal.
Yemi àndal. Nit du ko am mukk mukk mukk, ñi la ñi buñ la dimbalee la def sa dund gi, man ma bàyyi kurus, man bàyyi ñaan Yàlla.
Weesu nga ñu lay dimbali yow.
Déggoo li ma la xanaa, képp koo xam ne ndomb ak sëñ Cheikh Alxuraan gi bi ngi sa ndigg loolu yi.
Waaw.
Jaaro bi nekk si yow.
Waaw.
Ak yem àndal nga jëfandikoo ko ba noppi ñi lay dimbaliwaat. Ñëwal fekk ma fi ma toog. Wax ma ko bis boobu dootuma yor ci kurus.
Leer na.
Waaw.
Garantie de weesuwul lool.
Waaw, loolu nag bëriwul lu ma koy wax nag.
Waaw waaw.
Waaye nag jamono ji dafa toll foo xam nit ki la nga yor wala la nekk si yow si ak mbaax, si lu suñu borom baaxee la sa jëmm ji, faaw nga leen ko nit ñi mën see jariñoo. Ndax li suñu borom def sama jëmm ji, man mënu ma ko jariñoo de, man dong de.
Déedéet.
Yaatu na lool, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Loolu moom alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, waaye daal ni ma la ko waxee muy ndomba googu daal ak jaaro bi daal moom xam naa ne.
Waaw. Tawfeex
képp koo xam ni te itam may leeral loo xam ni te bëgg naa ñu bëri bëri xam ko.
Waaw.
Maanaam nit ki du jaaro da ngay tëgg say fukki jaaro wala ay lim jaaro teg nii. Su Modou ñëwee nga yëkkati jox ko, su Paata ñëwee wala Ousmane wala Masamba. Du noonu de.
Ah.
Déedéet. Ki nga xam ne woo na la ngir bëgg jaaro.
Waaw.
Da ngay àdda turam.
Waaw.
Faaw nga xam turam ak sant, xam ñaata at la am.
Waaw.
Xam tabiyaam, xam biddiwam, xam lépp. Doo ko mën a xam kii xaatim bi nga tëggal. Nga xam ne woon fii ma toog nii ba ma waxoon sa tur ak sa sant, xam waxoon sa tur waajur jigéen.
Waaw. Waaw.
Dama lay tëggal xaatim fi ma toog.
Waaw.
Sëñ bii toog bu ma waxee turam ak santam, bu ma tëggee xaatim, xaatim ni du bokk. Xam nga loolu xam-xam la. Waaye da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan dañoo nekk nag seen waajur wala ñu itam daanaka nekk ak mag.
Kon li Li ubbi Matar ubbiwul Paate.
Déedéet, bokkut, yëf yi bokkul de.
Iya.
Ñaari nit mën nañoo ànd ñëw fii si man di sàkku mbirum nopp wala mbirum dara, mbirum ubbekaay.
Waaw.
Suñ génnee ba si bit duñ bokk lu ñu ngàbb. Xam nga loolu mooy xam-xam.
Waaw kay.
Nit ki nga xam dafa am tawatu yaram, feebar, dem hôpital, dañ koy consulter ba pare, xam kii yaram lii la laaj, doosam, maanaam doosaa bi fii la war a yem. Ñi xam ko soo ko ko jox. Mbirum ñaan Yàlla na noonu lay demee, waaye du ceeg da ngay ay kay yu bëree bëri, maanaam kay yoo xam ne ko wute si mag ñi, teg di copier. Du noonu. Comme yow masala nga ñëw ba bind ab xaatim boo xam ne sa jëmm ji lay doxal.
Waaw.
Léegi nag ma teg ko fii, wala kenn yor ko, ku ñëw mu bind la xaatim boobu bi.
Déedéet.
Loolu yëf de mu noonu de.
Déedéet.
Faaw nga tëgg turam, xam kii nga kii dëgg-dëgg biddiwam mooy ban façon nit.
Waaw.
Même ndomba gi tam noonu lañ koy liggéey. Man du ma làmbatu dara si àddina. Lu ma nit ki mën a jàmbat, lu mën a doon si àddina, balaa ma si soobu dama koy xool ba noppi.
Macha Allah.
Moo tax nag alhamdulilah rabbil ñiy jëflante ak man de ñi ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Loolu yi nag ñoo koy sant suñu borom bu baax a baax.
Loolu lañ topp, satisfaction yi lañ topp, coow li lañ topp, résultat yi lañ topp, moo tax ñu yegg si fii ci barab bi. Ndax li ñëpp di wax, boo ko seetloo ba ci biir moo am. Te lenn la ñuy wax mooy Serigne Cheikhouna Alxuraan, lu mu wax rek mën na ko. Lu mu wax bu ci xasee ba dugg, xamal ni dina ci dem ba jeex. Te loolu nag yaakaar naa loolu nañ ko yare, noonu la ay waajuram, ay maamam, ay kilifaam def ci moom. Looloo tax nii rek la mën a mel. Sëriñ bi, dañuy jàll ci wàllum këyit, mu nekk domaine bu sensible, ndax bari na ñoo xamante ni ñi ngi koy joytu ba léegi, ñi ngi bitim réew ba léegi, dem nañ fu ne ba yaakaar nañ ni sax sëriñ mënatul liggéey ci wàllum këyit lu antu. Sëñ bi, loolu faw ñu àddu ci, ndax résultat yi ñu ngi koy gis.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ki nga xam ne maanaam dafa am ay këyit mu jafe ko.
Waaw.
Ak moo xam dafa ay këyit dafa am problème, nu mën a demee rek.
Waaw.
Bu ñu woowee, la siy jiitu mooy faaw ñu xool ko noppi. Ndax baa xam ne xam-xam li fi bëri bëri bëri, maanaam du ceeg ñëpp la war a fay seen aajo.
Déet waay.
Léeg-léegi nit ki dana ma woo jàmbat ma aajoom.
Waaw.
Donte mën naa doon aajo mooy yomb, waaye ba ma xoolee xam ne kii kat diw mi Muudu Sekk mi suñu borom nëmmut maanaam ma faj aajoom. Dama koy jéggal, noppal ko, bëgguma sonal sama bopp, bëgguma ko noppal.
Dëgg la.
Ndax jot amut.
Waaw waaw.
Loolu lay tax. Waaye nag bis ba ma xoolee ba gis ni kat yow mi sa aajo ji Yàlla dimbali na ma si.
Waaw.
Àpp la ak date ak heure.
Jeex na.
Waaw, lépp loo xam ne ni naa nit mën naa ko saafara. Dinaa la jox bis, doxal date ak heure. Te du sa àgg mukk te mbir ma soppeekut.
Nga song ko mu daanu.
Waaw, ndax man daanaka maanaam dafa ba nga sa baaram 1 plus 1 égal 2 plus 2 égal Loolu laa gëm si wàllu ñaan.
2. 4.
Du ma def mukk te jàpput.
Jeex na.
Loolu laa gëm man.
Waaw waaw.
Nit ki nga xam am na aajo jàmbal la. Nga liggéey nga liggéey xalaa ko la bu ko defee dafa yëf yi dafa war a tàkk. Ak lu mën a doon nag.
Ndax da ngay xam yoon bi.
Damay xool ba noppi soog a gis balaa maa sóobu si la may ndax du ma sonal sama bopp.
Déedéet.
Sóobu si mbir daal te amu si na moom, loolu moom jomb naa ko moom.
Déedéet.
Wax si wàllu ñaan Yàlla loolu rus naa ko trop te jomb naa ko. Ndax xam-xam bi nag alhamdulillahi rabbil alamin mata na fi trop, tabarakallah.
Tet tet. Macha Allah, buñ duggee ci këyit.
Baat bi ma gën a rus, bi nga xam ne moom rus naa ko dégg sama nopp bi.
Mooy?
Sëñ Cheikh Alxuraan mbir mi de kii naa waaye sangu naa waaye yi fi jàpp dégg ko. Loolu maanaam Ni muy def sama xol maa Yàlla ko xam.
Allahu akbar.
Waaye nag maa ngi sant suñu, li ma koy dégg bëriwut de. Du nag mosuma ko dégg.
Waaw.
Waaye li ma ko dégg bëriwut.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nit ko bay wax ngay wax lu leer.
Waaw. Oh, maandu fa la yem ak ragal Yàlla. Loolu la ko ñëpp di bàkkee ndax jël na ko ci ay maamam. Sëñ bi, dama bëgg ñu tëjee wàllum ngóora, dem ci actualité, ndax néew kàttan nekk na loo xam
Leneen la si doole itam, mbirum téere wattal boobu noonu nga xam dañ koy faral di liggéey.
Waaw, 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 waaw.
Maa ngi ci soññu nit ñi nga si góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ak mudu mudu yi nga xam ne itam dañoo takk soxna bàyyi ko si seen ginnaaw. Nañu ñàkk seen kër yi.
Lu am solo ngay wax nag.
Waaw. Jamono ji li may dégg bëri na de. Xam nga ñun sëriñ si ak ñun médecin yi, ma sëriñ si ak médecin yi.
Waaw.
Bu ñu wax rek àdduna tukki. Li ñu xam day kenn xam, li ñu xam bëri na trop.
Li ngeen dégg bëri na de.
Waaye billahi wal quraan azim, maa ngi garab gàllaaj goo xam ne képp koo xam ne jox naa la ba nga maanaam ngir def ko sa soxna.
Waaw.
Kenn du mën àgg si kawam ku du yow.
Laa ilaha illallah.
Bu dee itam da nga am sa doom ju jigéen. Li ñuy wax wattal.
Waaw.
La wattal, wattal, ndax xam nga ko?
Waaw.
Bu dee da nga am sa tuutànk bu jigéen.
Waaw.
Waxtu buñ ko ko defee mu takk ko.
Waaw.
Bu ko nit, buñ ko sàccoon yóbbu ko noonu 100 at duñ ko jëriñoo, li fekk loolu dañut.
Ku dul borom këram mënu koo jariñoo.
Nga xam ne fii nii bu ko joxoon ab jànq, bu ko joxoon ab jànq laa la wax.
Waaw.
Mu sëyi fàtte ko dindi. Li fekk teg dindi ko, borom kër du mën si moom dara, du mën àgg si ko mukk li fekk dañut.
Laa ilaha illallah.
Moo tax loolu nañ dimbale gone yi. Ñu takk leen seen digg li. Borom kër yi itam, ni ma ko waxee léegi rek, mu dinañ ñàkk seen kër yi.
Waaw.
Loolu itam maa ngi koy doole gën a baaxaat bu baax a baax a baax a baax. Leneen la si doole itam muy garabu hémorroïde gi nga xam ne manqué woon na, hémorroïde.
Waaw.
Amaat na.
Amaat na.
Waaw, ndax bi jamono julli gi jubsee.
Waaw.
Damaa jàppoon lool. Yu bëri bëri daanaka dafa xawoon a manqué.
Waaw.
Ndax la ko sabab mooy jëmm jooju nga xam ne tey nañ ko, muy sëñ Bara Ndiaye, ku ne xam maa moom ni ñu demee.
Ndeysaan.
Cheikh Bara Ndiaye.
Ndeysaan.
Daanaka ñu def dafa doo lépp. Bëri fu ñu dajee si wàllu jàngukaay yu bëri bëri bëri.
Waaw.
Te itam ni ñu ko def muy lu ma métti trop. Foofu sax laa waroon commencé.
Foofu, waaw.
Daanaka booba léegi kenn gisuma si image.
Waaw.
Waaw, ngir di ko naqarlu. Waaye day war naa ko si alxuraanu karim. Jàpp googu ñu jàpp sëñ Bara Ndiaye.
Waaw.
Gënul si réew mi.
Déet waay.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye, jàpp giñ ko jàpp gënul ci réew mi.
Ndax nitu Yàlla la, lu ma xam-xam gu wér, bokk nañ tëdd si ab lal maa moom ay yoon yoon yoon. Ma xam ko xam gu wér, jaxasoo moom si biir, jaxasoo moom si biti.
Ndeysaan.
Cheikh Bara Ndiaye du nitu kese de, war naa ko si alxuraanu karim, nit na dafa lëndëm. Waaw. Seede si sa mbaaxu morom nag, wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Cheikh Bara Ndiaye xam naa si moom loo xam ne nitu Yàlla la de.
Nitu Yàlla la de.
Képp ku jaxasoo moom mënoo ko xam nag.
Waaw, waaw.
Ni ñu ko def nii de, doon na lu métti lool. Te itam doon na lu gën si réew mi. Te lépp na ay tappale kese la. Toog na ma moom bu yàggul rek, nee na ma day ba fii may wax yow, waxaguñ ma li tax ñu andi ma fi. Xam nga oto ñu ma passé loolu yi. Yow jàpp nit, néewoo ko lii moo tax ñu andi la fi. Yi nga dégg nii ñuy wax si rajo yi si biti. Loolu ay rumeur mbedd la rek, waaye loolu waxuñu ko de. Ba fii may wax yow, néewuñu ko lii moo tax ñu andi la fi.
Déet waay.
Waaye bëgg naa ñu bàyyi ko mu dellu këram, loolu mooy jàmm, mooy jàmm réew mi.
Dëgg la de, jàmmam mooy jàmmi réew mi itam.
Waaw, ndax dafa doon nit koo xam ne maanaam day dox si social.
Ndeysaan.
Yor daara alxuraan ju mag a mag joo xam ne internat la, amul fay. Dongo yi kenn du fay. Sëñ daara yi moo leen di fay si, maanaam si boppam moo leen fay, mooy fay sëñ daara yi.
Ndeysaan.
Nga xam ne këram itam waxtu bu Yàlla sàkk.
Waaw.
Ñaari mbana yi du fay. Ba fii may wax yow nii, xam nga nekku fi, maa ngi ñu téye.
Waaw.
Ba fii may wax kër gi ñaari mbana yi du fay, ndax daara ja li ñu, maanaam li jëm sa daara ja këram lay togg, këram lay bàyyi ko.
Ndeysaan.
Te genn togg lay doon.
Ndeysaan.
Ku mel noonu sëñ bi kenn waru ko saax-saaxee.
Déedéet, déedéet.
Waaw. Moo tax nañ ko bàyyi.
Bànqaas la ci économie réew mi.
Bànqaas bu rëy a rëy la maanaam.
Ndeysaan.
Nañ ko bàyyi mu dellu si daaraam jee, delluwaat si njabootam gee, loolu jàmmam di jàmm réew mi.
Waaw, waaw.
Loolu nag laa bëggoon a jàllale. Dama ko foofu sax laa woon commencé, waaye fàtte day am fàtte.
Ndeysaan. Maanaam ci message bu gàtt rek, garabu hémorroïde yeeg ndoxum siti yeeg jàppandi na jamono ji.
Hémorroïde bi moom traitement bi une semaine la. Képp koo xam hémorroïde da la sonal, moo xam interne, moo xam externe. Am na si ñoo xam ne fi mu ne nii bu ñu bëggee am aajo yooyu toilette sax, seen fi day jàq.
Ndeysaan.
Ngir coono ba ñu fa war a jànkonteel. Donte dafa ne ba doon picc di gën a deret.
Waaw.
Traitement bi du génn une semaine mukk te tàqale ko moom. Ndoxum siti itam noonu.
Waaw.
Waaw. Leneen si doog itam, ndomba wokku lam bi itam amaan na.
Wokku lam bi.
Wokku lam bi, waaw. Wokku lam bi nag, ni ma koy faral di wax waxtu nekk, wa maalihi wa waladihi wa zawjihi. Nit ki nga xam ne am na ko, jërul ak njaboot di takk galaaj.
Waaw.
Jërul ak njaboot di takk galaaj. Dégg nga bu baax a baax.
Waaw, dégg nañ la de.
Bu fekkee loo yilif rek, masalan sa alal ak sa doom ak sa soxna.
Waaw.
Jëruñu takk, jëru nga sa def dara. Ndax dalay sàmm, sàmmale leen.
Di nga ñàkk sa Ñàkk sa doom ak sa soxna.
Sa soxna. Wa maalihi wa waladihi wa zawjihi kay, loolu kay leeral lépp. Ndomba gi, wokku lam bi.
Waaw.
Dëgg, mosoo ko dégg benn sëriñ wax la loolu de.
Mukk, fii rek lañ ko, sëñ bi, say xeeti gàllaaj, say xeeti xam-xam, fii rek lañ
Man ba xam nga ni ba may dem sëñ soxna ba léegi mosuma taxaw ko xam amul 80 at jëm kaw.
Mosoo taxaw ko amul 80.
80 at jëm kaw. Moo tax amaana jëmm ji nag gone la, amaguma 35 ans. Waaye nag yoruma yëfi gone mukk, gone yi du ma seen morom.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Wallaay xam nañ ko.
Gone yi du ma seen morom, xam nañ moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndeysaan, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Moo tax ndomba googu di wokku lam, képp koo xam ni maanaam amoo koon bay boo nga ne wuti ko. Ndax jëm, maanaam jamono ji dafa doon toll foo xam ni kaaraange, maanaam nit ki da nga ko war a xëntewoo ngir am ko.
Waaw, waaw.
Nit ki loo mën a am si amoo kaaraange, jàppal ni maanaam amoo ko dara.
Te mu jaral la lu ne. Déedéet.
Dégg nga bu baax a baax.
Ak ma laa dégg.
Waaw, moo tax ndomba googu képp ko am nga ko, ku la liggéey am maanaam am problème. Nit dootu la mën a liggéey mukk ba jàpp la. Képp ku lay jëm di liggéey na jàpp ma nga lor boppam. Ndomba googu yi.
Nga xam ne ay jafe-jafe yu bëri bëri, maanaam ay xam nga nit ki bëri na yu koy gàddu yoo xam ne ñàkk kaaraange moo koy waral. Ak yàqule yu bëri bëri.
Waaw.
Moo tax kon ndomb googu boo ko amee rek yu bëri bëri Yàlla dina si dimbali, da nga si mucc bu soob Yàlla. Kon nag loolu lu am solo la.
Macha Allah. Lu ama am solo la ñuy waxtaanee tey, ndax sëriñ bi ni mu ko waxee léegi, gone la ci ay at, waaye mag la ci xam-xam, mag la ci fréquentation. Sëñ bi ay ci.
Waaw, même garabu kàttan googu itam nga doon tudd léegi itam.
Waaw.
Moom it manqué woon, ndax ni ma la ko waxee léegi rek, daanaka julli avant weer, avant julli gi, weer avant julli gi.
Waaw.
Daanaka damaa bari bari kii woon.
Nga posoon lépp.
Posoon liggéey bi yëpp laa posoon.
Ndeysaan.
Moo tax nag ñi doon woote nag ma leen doon jox ngant, nañu woote waat yëpp amaan na. Mi garabu kàttan googu nga xam ne buñ ko joxoon magoob 80 at.
Waaw.
Dana yore doole gone.
8.
Te itam lu tuuti maam fi nii soo ñëw su ma ko joxee si sa saay si bët da nga koy xeeb.
Waaw.
Waaye waxtu ko laalee da nga xam ne maanaam mu yóbbu naa garab yi nga jëfandikoo. Te itam amul benn effet secondaire bu mu def sa jëmm. Ndax am na si garab yoo xam ne da nga koy naan masalan mu yee la nga yëg dara, soo ko noppee naan dootoo yëgati dara wala mu gën laa sonal sax.
Calmant lay doon.
Lii nag garab la goo xam ne dañ ko mooñaale alxuraan, secret la.
Waaw.
Tuuti lay doon, waaye waxtu boo ko jëfandikoo rek, ah, sa soxna dana kontaan loolu de, kër gi dana neex de.
Waaw waaw.
Waaw, loolu moom it noppiwaat na fi mu ne nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Moo tax boobu léegi delluwaatu gu ma Ndakaaru. Waaw, bu dee Dakar Touba itam maa ngi nekk Guy Mbind.
Waaw.
Dakar itam maa ngi nekk HLM Grand Médine.
Waaw.
Foofu laay nekk si Dakar côté Yoff. Waaw.
Contact bi mi ngi noonu. Képp koo xamante ni tudd nañ sa aajo wala sax tudduñu sa aajo, ndax aajo yi nga xamante ni Sëriñ Cheikhouna Alxuraan mi ngi koy faj bari na, mënuñoo tudd lépp, mënuñoo jaar ci lépp, dañuy mos rek yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo ñëw suñu xel ñu waxtaan ci ak moom, ndax xam nañ ni borom xam-xam la, borom baatin la, borom asraar la.
Maanaam sëriñ da ngaa war a jàngi.
Lu wér.
Sëriñ lu asraar, ab sëriñ.
Waaw.
Ngànnaayam.
Waaw.
Xam-xam la.
Xam-xam la de.
Kii xeexi maanaam jaasi la yor wala ngànnaay lu mën a xeex, waaye ab sëriñ ngànnaayam maanaam mooy xam-xam. Ñun nag alhamdulillahi rabbil alamin, ku ñu xam-xam ne moom suñu ndaw gi yëpp dañ ko jaar si njàng ba fii ma wax ba xam dañu jógagum si njàng.
Ak li
garabu jesneer bi, garabu jesneer bi mu njëkk a ñawlu, loolu li ma koy wax bëri na trop, ak góor laa ko weexal si benn secret. Téléphone portable bi ma njëkk a jënd sama bopp, maa ngi xam maa ngi ko jëndoon 16 000, mi ngi doonoon Nokia yi puus nii, Nokia yi daan puus noonu.
Waaw.
War naa ko si alxuraan karim, dama ko weexal si benn secret. Lii dama yàgg a jaral ba ma koy wut, xamu ko ma sax njëriñ la, xamu ko lu ma mën a jëriñ. Waaye boobu suñu borom lu la natoo rek.
Dëgg la.
Man moom musuma xëy si métier ba xam nga loolu yi.
Mosoo xëy ci métier.
Musuma xëy si commerçant wala ma xëy jaay dara wala ma xëy yëngut si benn ouvrier wala dara, musul am si àddina.
Ñaan rek.
Jàng xam-xam ak jàngale ak gëstu xam-xam rek moom sonn sama métier si àddina.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax nag alhamdulillahi rabbil alamin, dama doon sonn nag, maa ngi fi dina, maa ngi soo xam, maa ngi koy gis itam.
Ndeysaan, moo tax xam-xam defal na ko lu ne, alxuraan defal na ko lu ne, ndax boo ci sonnee rek loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Tey kaala gi nekk ci baat bi ci ndigg li la njëkkee, xam-xam jaraloon na ko mu dem ci àll yi jàng ko, ñu weexal sëriñ lu ne ngir xam-xam, waaye alhamdulillah xam-xam googu nga koy jariñ, jaarale ko ci lu ne, jaarale ko façon bu ne. Moo tax ca la ñuy jaar wax ci actualité, njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni sëñ bi boobu ba léegi yaa ngi wax ci Ousmane Sonko, te loo ci wax suba doo ko waxaat, te loo ci wax buñ demee teg ci suñu bët. Li ngay insister ci Ousmane Sonko, sëñ bi.
Waaw, loolu moom dafay tegtal ni moom seet am nañu ñu ko suñu borom may rek.
Waaw waaw.
Te lépp li may wax rek si seet laa ko teg, waxuma sama nafsu de wala xalaatuma rek di wax sama xel. Li may wax nii ba ma ko dalee wax 2021 laa commencé woon wax.
Waaw.
Man baa xam 2021 laa xam Ousmane Sonko.
2000 nga xam ngay doog a xam Ousmane Sonko.
Diggante moom ak Adji Sarr.
Waaw.
Bi problème amee.
Waaw.
Damaa fekkoon Ouest Foire mu duggoon xalwatu, am kilifa gu mu fa doon duggoon xalwa.
Ndeysaan.
Ma toog ñaar fa gis dëkk bi yëngu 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 goo xam ni maanaam mosuma koo gis. Ma dégg ñi dafa am benn politicien bu ñu jàpp.
Waaw.
Ma gis itam ay politiciens yoo xam daana leen jàpp.
Waaw.
Khalifa Sall.
Jàppoon nañ ko.
Karim Wade.
Jàppoon nañ ko.
Doon président de doomi président de la République. Yooyu yëpp dara xewut.
Waaw.
Léegi nag ma gis yëng am na ko ñu jàpp, man xawma ko. Ma gis dëkk bi yëngu trop, man kii de xam naa mbiram faaw ma saytu ko moom.
Waaw.
Ma bind turam, bind Ousmane, bind Ousmane, bind Sonko. Xool la ma si bëgg a xool, man ah ma gis muy ay mbiram yéeme lool sax.
Ah.
Waaw.
Ay mbiri Sonko.
Lii loolu ba ma ko defee yàgg, nee naa ma ne leen kii day amul lu ko luñ ko mën a si àddina. État mënul ko dara dara. Macky Sall kii mënu si moom dara.
Nga ni coow lay rëy rek.
Day rëy, waaye lu mu rëy rëy da koy enragé, koy dimbali, loolu daan naa ko wax.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, lu coow li bëri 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 bëri, loolu arrangement la. Moo tax soo ko gisee waxtu nekk buy def discours ni mu waxee.
Waaw.
Mel ni kuy xaw, mel ni luy xaw a yëngal.
Waaw.
Loolu la bëgg, loolu lay doxee ay mbiram.
Maanaam yëngal gi mooy doxal ay mbiram.
Lépp loo xam te ne ko si ay jafe-jafe, mu mel ne luy nuru ay jafe-jafe.
Waaw.
Loolu lay yokk ay taf ay kii yoom.
Mais ci jafe-jafe yooyu la ñuy, ndax bërki dem bi muy def discours teg xar yi ci ginnaaw, dañ ni xar moom mystique la, ay tegtal la ak ay.
Waaw, loolu moom leeru ma wax dëgg Yàlla, ndax nit bay wax da ngay wax loolu leer. Xar man xawma fu mu bàyyi ko, xawma lu sa nekk. Seen naa ko daal ni ko image ni ko dañuy gisoon, waaye la sa nekk si bi xooluma ko nag wax dëgg Yàlla.
Mais daal Sonko cooway doxal mbiram.
Coow mooy doxal ay mbiram, bruit mooy dox, moom la ay mbiram bëgg. Te itam newoon naa fi itam mbir mii day doon na mbir moo xam ne.
Waaw.
Te boobu dara xew gi si de. Képp koo xam ne sa loxo laal na si ban xam ko. Yow sa bis dana ñëw, da nga ko rëccu.
Waa sëñ bi, Adji Sarr mii ndey.
Ndax itam newoon naa jëmm ji dafa mel ni xalu sawara.
Waaw.
Loolu laa leen waxoon. Jëmm ji Ousmane Sonko mii day masalan mi ngi mel ni xalu sawara. Xalu sawara boo ngëbee moom soo Yàlla doo ngëbaat. Te loraange da nga ko daal di yëg si sensé. Noonu la ay mbiram demee.
Sëñ bi
Booba léegi xoolal ñi si jaar ñëpp, moo xam si yoroon dossier beeg fu mu jaar fépp, day xool rek. Te yëf yi jeexagut de. Waaw, te xam naa ni itam ndax nit ñi ba ñi seq la yëf yi.
Waaw.
Duñ dellu ginnaaw te bàyyeeguñu.
Sëñ bi, Li nga wax nii, xam nga lu koy confirmer?
Loolu waxtu bu nekk ma wax ko.
Barki Démbo Ndiaye dañoo toog.
Keroog bañ defee àtte bi.
Waaw.
Génnee kii bi.
Verdict bi.
Verdict bi. Man lii de du dara, du mujj fenn. Boobu maa ngi ko defoon benn plateau Sunugal 24 si Momo.
Waaw.
Mun ma sëñ bi de, ah, yaa noonu Ousmane Sonko nangam nangam nangam, jàpp nañ ko léegi, kii nañ ko, def nañ ko kii.
2 ans.
Waaw. Man la bismillah ba mi dem kaso ba rek, del xool rek. Ousmane Sonko de waxtu fanaan si kaso bi 2 fan.
Waaw.
Mooy Macky Sall génn palais bi dem këram. Wala mu génn réew mi kay.
Macky Sall, Ousmane Sonko bu fanaanee ci kaso bi 2 fan, Macky
mooy génn Macky Sall si palais bi kay. Ne waxoon naa fi 2021, man leen Ousmane Sonko bu fekkee Macky Sall bu fekkee bëgg na àggale maanaam mbarnaam bii ko dese.
Waaw.
Na bañ na noppal Macky, Ousmane Sonko.
Mais sëñ bi, li ngay wax ci Ousmane Sonko ne ku ko laal daa mel ni da ngay laal laalaake.
Loolu mooy li wér, loolu man du man, moom tamit dafa ko si boppam, loolu Yàlla la.
Mais dafa mel ni li koy dëggal mooy audio yi nga xam ne boobu ba léegi mi ngi fuité. Barki Dembo Ndiaye, Gabriel Kane moo génn.
Dugguma la dara xewagut.
Ñoom Bougane ak ñoom ñëpp a ngi tudd dugg ci biir.
Bu pënd bi wuree day, ah, dan dem rek, dara xewagut, wala wax naa la ko, dara xewagut si, del xool rek. Lu si am man du ma bett, ndax bëri na si yoo xam ne xam naa ko waaye ñi moo ko wax.
La ilaha.
Te lépp si mbirum bàttin du lu ma kenn wax.
Mais sëñ bi, troisième mandat wu Macky Sall.
Xam nga balaa avant ñuy génn verdict bi, avant ñuy àtte Ousmane Sonko.
Waaw.
Wax naa li sax àtte bi ni demee.
Waaw.
Waaw, wax naa lañ bëgg si àtte ak na muy dem lépp waxoon naa ko.
Toog nga wax ko.
Wax naa ko, waaw. Maa ngi waxoon plateau Sunugal 24, ku dem sa émission yi da nga ko fekk.
Da nga ko fa fekk.
Da nga ko fa fekk, waaw.
Mais troisième mandat
Ba si li xew diggante Mame Mbaye Niang yëpp, la ko sabab, la ko wund, lañ si noonu lépp waxoon naa ko. La ko wund lépp waxoon naa ko. Loolu lépp xam-xam la rek ak seet.
Ak seet.
Ndax seet suñu borom daf see def lu may ba def na mu ko kenn si àddina, benn sëriñ nag seet.
Waaw.
Gisuguma ko ma si yamal. Léeg-léeg nit dana woo ma seetal ko, toog lu mat ay weer mu woo ma ne ah sëñ bi la nga waxoon day lépp de maa ngi ko gis nii.
Yegg naa ca.
Ndax léeg-léeg nit ki da maanaam da lay woo si seet nga wax ko loo xam ni maanaam day fees, day ub boppam, day rëy si moom ba xam ni day yaakaar li mënul nekk si jëmmam.
Waaw.
Wala mu yaakaar li mënut am si jëmmam.
Ndeysaan.
Nga xam ni mën na koo sofan, xam ni da jàpp ne sëñ bi daa bëgg lu ma neex daal wala dara.
Waaw.
Da ngay lu mu yàgg-yàgg dana ko gis.
Waaw, waaw.
Man duma waxatu si seet mukk si àddina, te lépp lu ma la wax si alxuraan laa ko teg, da nga koy gis xalaa kulli xaal. Képp koo xam ne seetaan naa donte dund nga 100 at, saa yoo xëyee la mu la wax da nga si teg sa bët, benn par benn muy ñëw, benn par benn.
Mais sëñ bi, dama bëgg ñu tëjee émission bi troisième mandat wu Macky Sall bi.
Macky Sall am nguuram jeex na, loolu wax naa ko ay yoon yoon yoon. Macky Sall.
Ah.
Nguuram si état Sénégal bii, noonu la koy waxee.
Waaw.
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 Jeex na bi yàgg.
Ci bopp réew mii nii ñi
Lu mu mën a def, pexe yu mu mën a def, pexe yi nag booba léegi mi ngi laal pexe, mi ngi naa si ay pexe, waaye nag fi ni loolu mi ngi koy bëgg a xam nag. Waaw. Ndax dañ ko gëmloo woon ni da ngay doonaat président.
Waaw.
2024, da ngay nekkaat troisième mandat, waaw. Waaye loolu dafa xam nga suñu borom mooy joxe nguur, ndax wuli allahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tu'izzu mulka man tashaa.
Waaw, waaw.
Moo ko joxoon suñu borom. Waaye nag app ba ba mu jeexee daa jot, dafa jeex.
2024.
Waaw, ndax boo xoolee 2021 ba léegi.
Waaw.
Kon nga xam ne mooy président de la République, armée nationale bi yëpp moo ko yor.
Waaw.
Boobu ba léegi mi ngi koy utiliser di xeex, gisul dara lu mu ko jariñ, xanaa di xëy di gën a yàqule. Loolu rek moo da wax ne yi fi jeex na.
Sëriñ bi loolu la tëjee tey, mooy Macky Sall jeexal na ci réew mi, xanaa feneen.
Moo tax bu ma soñoon mu defaraat, defaraat, defar, maanaam li ko dese mu rafetal ko.
Way wi rek.
Man nag yërëmuma ko, ni ma koy wax waxtu bu nekk.
Yërëmoo Macky Sall?
Déedéet.
Koo yërëm kon?
Ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak moom di ko xeexale si loo xam ne mënul nekk.
Ñoom Antoine.
Tudduma turu kenn de.
Antoine de xanaa du ma jël si man mii de.
Tudduma dal turu kenn daal. Ñi nga xam ñi ngi ànd ak Macky Sall.
Waaw.
Di ko xeexale si loo xam ni mënta nekk. Ay pexe mënu leen ko may, doole mënu leen ko may. Ndax loolu mbiri suñu borom la, jeex na.
Waaw.
Ñooñu daal laa yërëm.
Ci ginnaaw.
Si ginnaaw, waaw, ginnaaw bu Macky Sall demee.
La ilaha illa Allah.
Waaw, ndax xam nga xeex loo xam ne mënta nekk moom sonal sa bopp la rek.
Waaw.
Waaw.
Sonal sa bopp, xeex ci loo dul am ndam.
Loolu du am ndam, waaw.
Sonal sa bopp la. Tey sëriñ bi fa la tëjee.
Te itam nag li may wax ni waxi ma sama nafsu de.
Déedéet.
Ndax ku ma xam.
Waaw, waaw.
Xam li may fatu xalwatu bëri na trop. Waxtu bu nekk man damay li may fatu daa bëri.
Waaw, waaw.
Te léeg-léeg suñu borom dana woon si mbir réew mi loo xam ne day, su ma ko waxee rek maanaam réew mi daa neexut a waxee, dafa neexut a waxee, moo tax du lépp la sañ a wax.
mu dem neneen, mu
Ba xam ne léeg-léeg dinaa gis lu yéeme yéeme yoo xam ne damay xëy génn sama alal ju bëree bëri ba def sarax.
Waaw.
Ngir loolee am jàmm, suñu borom teg si loxo wala mu sedd. Te loolu du ma ko wax kenn.
Waaw, waaw.
Ndax ko suñu borom di xamal doo def loo xam nga wax ko.
Déedéet, déedéet.
Waaw kay.
Ndeysaan, ku ko xam, ku ko jege wala ku ko fréquenté sax, xam ni wax dëgg Yàlla la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Mi ngi sàmm ndonoy maam yi, mi ngi sàmm li fi maam yi bàyyi woon ci xam-xam, waaye ci yaraate, ci yeddaate. Tey boo gisee ñi nga xamante ni jaar nañ ci loxoom, nga xam ni wax dëgg liggéey na te mi ngi ci yoon bi di liggéey, di defar ay nit ba ñu nekk nit, nekk ay borom xam-xam. Dëgg la, wax na ko léegi, ay at yi bëriwul, waaye nag li mu liggéey bari na, ñi mu jëflanteel bari na, ndax ñi ko samp def ko li mu mel mooy mag ñi. Njëkkee ko ci Serigne Sidi Muxtaar, suñu kilifa gi, suñu maam ju baax ji nga xamante ni du ñu def lu dul ñaan ñaan suñu borom mu yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg Seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.